Fokk ma dugg Fass, yëngal Fass, génnaat.
Eh waay.
Barki Alxuraan.
Mais de yaa ngaa dégg Fass duñu combine bëre.
Non, Fass du ñu combine bëre, mais tamit ikiri Mor Fadam du ñu combine bëre.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, amati nañu mbégte jàkkaarloowaat ak yéen te comme ni ñu koy defee saa su ne rek, di xool champion yi, di xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ci làmb, ñuy waxtaan ak moom. Tey ñu tànn ci kenn ba doon coow li muy Bou Siteu. Temps yi xawoon na raar na, kenn xamul ci lu mu nekk, waaye gisaat nañ ko mu def benn sortie, am ay kàddu yoo xamante ni nii wax na ci. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw ak moom ak adversaire yi géej a bëre bi lu tax, yooyu yëpp dinañ ci ñëw. Laataa loolu ñu jox ko mu nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi seetaan direct làmb ak seen voix. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bi ma sante Yàlla nag, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Waaw, di sant waa Géejawaay bu baax a baax, di nuyu waa Tiwaawan Pël, xam nga cité Nomara bi, waaw, jàpp cité Daaru Salaam bi, xam nga ba kii bi Apix bi. Waaw, ñoom ñëpp maa leen di kontaanee bu baax. Waaw, te parce que gis naa daal guddi yi niveau bi ma nekk foofu biir Tiwaawan Pël.
Bi daa dolleeku.
Ak waa Tiwaawan Pël ni ñuy waajee samay làmb ak génn Bou Siteu bii di ñëw, xam nga. Waa Tiwaawan Pël Apix bi ñëpp ba Daaru Salaam. Waaw, ku si mel ni Mor Sika maa ngi koy bégee bu baax a baax, di bégee Géant doomu ndeyam la. Waaw, Mor Sika maa ngi koy nuyu, di nuyu nante yi nekk Tiwaawan Pël ñëpp, waa Tournal, xam nga. Waaw, waa Cité Nomara bi, mafia bi, gaa yëpp daal Tiwaawan Pël maa ngi bégee bu baax. Waaw, Mor Sika maa ngi koy bégee bu baax, koo xam ne jàmbaar la, ndeysaan Baye Fall. Waaw, Mor Sika maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu ku si mel ni Géant, suma promoteur bu mag bi Géant, maa lay kontaanee bu baax, di nuyu suma ménagère Mamar Business Attitude.
Kon fii ma la fekk nii bërëbam la.
Waaw, fii nga ma fekk nii mooy studio bi, instant dañ koy installé nii sax pareegul. Mamar fan yii la jógee France.
Ak ni fii mel.
Waaye déggu lu ma la, maanaam fan yii la Mamar jógee fe, maanaam sama ménagère bi instant yi niveau bu yéeg la yor.
Kon fi mu ne yaa ngi ci leneen.
Maa ngi ci leneen.
Ok.
Xam nga rek instant yi, waaw, mais instant yi waaw mooy loolu daal.
Niveau bi gën naa yéeg.
Est-ce que baa ngi nii, kër gaa ngi nii, te xam naa ne dinañ fi defaat leneen ak leneen loo xam te ne pour ñit ñi wan ni Mamar Business Attitude dafa yor plateforme.
Ñëw na ak yeneen i fekk.
Waaw, dafa yor ay plateforme yoo xam te ni seen influenceurs yi ngay gis si kii yeeg yëpp, moom mooy seen ménagère.
Ah.
Waaw, maanaam dafa yor benn plateforme boo xam te ne seen influenceur la tudd.
Ok.
Maanaam képp koo xam te ne yor nga sa produit bëgg mu siw, waaw, da nga koy contacter ne ko Bou Siteu laa soxla Mamar.
Mu fës.
Maanaam Bou Siteu képp ku ko choisir ci politique ci publicité rek, ci Mamar ngay jaar.
Waaw. Ngay jaar.
Business Attitude kenn dootu ko présenté ci réew mi.
Ok.
Waaw, képp ku yor sa bitig publicité wala lépp loo bëgg rek, moom seen influenceur boobu
Mais loolu fan la ne?
mu ngi ci net bi, mu ngi ci réseau yi, seen influenceur.
Ok.
Mais bul yàq sama émission.
Ah.
Yee, dama ne la seen influenceur ngay dugg, nga contacter, di nga jot directeur bi Mamar Business Attitude.
Ok.
Nga ne ko Mamar damaa soxla, nga ne ko damaa soxla influenceur bii, waaw, wala dama bëgg a siwal lii.
Fësal sama njaay. Ok.
Waa Dakar Dem Dikk biis yi, te du leer na la biisu Dakar Dem Dikk yi ngay dégg ci réew ba mu fi wàccee, waaw, maa ko siwal.
Temps yi ñëpp leen xam. Ok.
Boobu moom la gars yi contact ne ko ñun Bou Siteu lañ soxla.
Ok.
Waaw, ku ci mel ni Ousmane Sylla, directeur Dakar Dem Dikk, dama xamoon nag léegi ba xam directeur la wala nekkatul directeur. Mais père, war nga ma defaatal nag renouvelation, maanaam buñ la defalee contrat ba contrat bi jeex, ñu renouveler ma.
Lan? Ñu renouvelé ko.
Te parce que man dama wax ci biis yi lu doy waar, ne biis yi am na âge handicapé yi, am na âge paa yeeg mère yi, maanaam paa yeeg mère yi fépp foo leen gis ñuy dugg ci biis yi, jàppal ne buñ duggee duñ taxaw, dañuy am place.
Waaw si. Waaw. Ak ñi ne enceinte.
Ak ñi nga xam ne am nañ enceinte ak handicapé yeeg yëpp. Gars yi jëloon publicité boobu joxoon ma ko, ma tas ko international, waa Ndar géej dëkk bi ñëpp di ko waxtaanee.
Mu wër àdduna. Léegi nag ñu jékki-jékki ni Bou Siteu dafa commencé fay.
Non, mais yow non, yow non, bu loolu yow xam nga ne waa diaspora bi sax xam nañ ñuy wax loolu noonu, xam nga mooy loolu.
Naan jeunesse bi dañ ko bàyyi.
Xam nga xam rek ay noonu Bou Siteu ñooy wax loolu, xam ne Bou Siteu guddi yi niveau bi ma yore, xam nga rek àdduna ñëpp bëgg ko, kilifa yi bëgg ko.
Waaw, kenn attanu ko.
Waaw, di nuyu suma papa As Ndaw Ndukumaan. Waaw, maa ngi koy sant bu baax, borom original, borom Cobra, ndeysaan.
Ok. Nga bëre ba pare ni bàyyi nga làmb, ñu ci bëri di la woo ni la lan moo tax nga wax loolu, lan moo tax nga bëggoon a bàyyi làmb?
Waaw, lu taxoon ma bëggoon a bàyyi làmb nag, ndax xam nga làmb dafa metti, xam nga nga nekk ci làmb joo xamante nii, xam nga, waaw, tas yaakaar yi ngay tas yaakaar ak li ngay jànkoonteel ci làmb ak li nga xamante ni da nga koy sekk ak ay nit ñu lay wax loo xamante ni après dara du si dëgg. Waaw, waaw, moo tax ñooñu ñëpp jël naa leen sànni leen ci loxoy salte yi, man léegi nekk duma si yooyu de.
Yooyu da ciy am. Mais ñooñu ay lan lañ? Ay maaraa la wala yoo xamante ne dañ naan la da ngay daan wala?
Non, non, du non, non, maaraay moom man moom maaraay yëpp ma bëgg.
Waaw, maanaam làmb dafa am ñoo xam ne dañoo ñëw di mbubboo làmb, di sàqatoo làmb, te maanaam gëmuñu sax làmb. Gis benn xale bu ndaw, xam nga, nga ñëw dugg ci viam dik ko loo xamante ne nii tas yaakaaram defoo ko. Waaw, loolu ñooñu nag ay loxo yu salte lañ, moo tax ma sànni leen ci loxo yu salte yi. Du ma wax sax ba tudd seen tur. Yee, ndax yow xam nga fi yu bëri, xam nga fekkee nga ci làmb nga nekk.
Waaw.
Waaw, te Bou Siteu nag, xam nga, waaw, Bou Siteu nekkatul xale quoi.
Fi mu ne kon yaa ngi ci yeneen loxo.
Non, maa ngi ci ay loxo yu doy waar.
Yu lan?
Waaw, maa ngi ci loxo yu wóor guddi yi, maanaam guddi yi ci ay loxo yu dangereux laa nekk.
Waaw. Ok.
Waaw, ku ci mel ni suma papa As Ndaw Ndukkumaan ñooñu.
Waaw, wax nga ko.
Ilimaan Lam, Ilimaan Lam léegi moo nekk président kii bi, fédération bi Sénégal bi.
Eh.
Waaw, Ilimaan Lam.
Bim la laalee la ko doon.
Barki sëriñ, kon xam nga ni kilifa yi Bou Siteu la ñuy wër.
Waaw.
Waaw, Bou Siteu la gaay di wër.
Ok.
Yee.
Mais sa combat bi ñu weesu, nga ñëw, ñu ci bëri joxoon la favori bi, nga ñëw daanu. Ak ni nga ci daanu, am ñu ne entraîné wul.
Waaw, non. Non, du loolu de, maanaam gis nga combat bu nekk da ngay xool kii ni muy bëree combat bi. Mais yow sama combat man maak Papa Bari Bari ñoo mujjee bëre. Ñoo mujjee bëre. Combat bi ñëpp gis nañ ni Abidjan laa jugee, presque 5 jours ma bëre.
Waaw.
Ma jugee Abidjan ñëw am décès. Suma mag góoraa di ko ñaanal Yàlla xaare ko si àjjana fir daw si, xam nga.
Incha Allah.
Waaw, mu gaañu samedi, ñu ne la dimanche nga war a xëy bëre. Xam nga loolu du làmb.
Looy wax ni? Oh, loolu metti na.
Non, loolu du làmb, loolu àdduna ñun ñi xam nañ loolu.
Mais est-ce que waxoon nga ko?
Non, luy wax. Nga war a ñu ne la suba ngay xëy bëre. Maag sama combat mag Papa Bari Bari, sama mag décédé samedi.
Waaw, si.
Ñu ne suba la combat bi, dimanche bi. Mais loolu boo demee bëre ji, loolu du nekkul làmb sax, dama doon remplir sama contrat rek.
Doo nekk quoi. Doo nekk.
Doo nekk munu, loolu du làmb sax.
Ok. Kon ba ci biir bëre bi sa xel mi ngi ci.
CNG. Mais tamit nañ waxante de Bamba nag. Bamba sa mag boo bokkal ndey ak baay, koo xam te ni man maa topp si moom. Mu décédé Espagne.
Ndeysaan.
Waaw. Loolu noonu nga ñu ne la da ngay xëy dem bëri, loolu kam moo loolu du làmb sax.
Bëre waale ko bu.
Man sama combat ma Papa Bari, man jàppee moo ko defet sax. Barke Serigne Bamba, loolu du Papa Bari Bari sax boo ko dékkoon micro du nekk fii sax di wax, moom daf may jaale.
Waa
Moom boo ko dékkoon micro di ko wax si sa combat yaag Bou Siteu, danaan maa ngi koy masowu, moom loolu lay wax, danaan maa ngi koy masowu, loolu du làmb.
waaw. Waaw. Te combat boobu avant muy ñëw, da nga ko pare woon. Ñëpp jàppoon ni Bou Siteu leneen lay indi, dogal boobu dal sa kaw.
Waaye yow, mais yow xoolal combat boobu, état de forme bi ma yore.
Si.
Abidjan laa ko préparé 3 semaines, ma nekk ko Abidjan préparé fa lu doy waar, doon préparé maak Sonko Tine, presque ñaari combat laa doon préparé.
Di liggéey. Waa si.
Ma ñëw yor masse bu doy waar. Mais nga ñëw xam nga rek ay science doo comprendre.
Ndeysaan, nga ñëw ñaar.
Mais dañuy xam ni xam nga dafa gën daal, te xam ni Yàlla ji moom lépp lu mu tudd rek, waaw, dañ koy nangu quoi noonu.
Proposé wuñ la beneen combat?
Waaw, non, instant moom ñu ngi may proposé combat ku si mel ni Ousseynou Laye promoteur.
Ousseynou Laye.
Ousseynou Laye promoteur u niveau.
Gis naa ko mu lay woo léegi nii de.
Instant yi bëgg na nii sama combat.
Ah, sa combat kan?
Waaw. Non, sital na ma ay adversaire, sital na ma ay adversaire ndax moom ci Lac Rose lañ doon waxtaan.
Lac Rose man.
Lac Rose men mi doon bërëg Liss Ndiago.
Yow Bou Siteu, yow doo rek la.
Waaye yow doo ma bàyyi nga naa ma doo bàyyi.
Yow luy loolu?
Man nekkuma fii di kii ay kii de, ma maa ngi moom ci Ousseynou Laye, xam nga lu ma lay wax.
Yow de barki Sëriñ Bamba.
Ci ñaari adversaire la ñuy waxtaan.
Muy kan?
Ci Ama Dia la ñuy waxtaan ak te dogoo bëgg a tëgg.
Waaw. Ama Dia man.
Maag Ama Dia lay waxtaan ak Lac Rose.
Yow yow nañ tegagum ne Lac Rose, mais Ama Dia.
Mais yow léegi yow la moo tax nga naan nañ tegagum ne Lac Rose. Lac Rose moo fii kan? Lac Rose bi Liss Ndiago dóor berki Dembo Ndiaye mu rëb. Man Lac Rose sama dóor daa xëccër Lac Rose.
Yow wala yow Lac Rose bu ndaw ngay wax.
Waaye yow Lac Rose. Lac Rose men magu Pam Ndoy.
Bi ne Fass.
Man nekkuma fii di xaritoog benn mbër, affaire u tapet yooyu nekkuma ci. Lac Rose jëlal combat bi. Dafa ñor, dafa ñor. Maag Lac Rose dafa ñor. Jeunesse bi ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Bou Siteu yàgg Lac Rose ñor na. Parce que Liss Ndiago nga mujjee bëreel. Man sama morom moo la daan.
Waaw.
Mais nañ waxante dëgg, Liss Ndiago ñoo duggandoo ci làmb.
Waa si.
Ku ko mujjee, Liss Ndiago moo ko mujjee daan. Kon pourquoi Lac Rose dafa jot ñu bëre? Parce que dama war a jëlal sama mag revanche.
Mbaa du jël boobu moo tax. Kan?
Jackson. Mais dafa am rëpp si Jackson la am rëpp la.
Waaw. Mais que xam nga ni kooku sa attaque sa koñ esagañ la yor.
Waaye sa attaque sa koñ yooyu noonu nekkatu fa. Maanaam Lac Rose bii ak Lac Rose yéene ça fait diamétralement opposé. Léegi Lac Rose bii nii nii. Waaye Lac Rose bii nii waaye du ma taxaw ak zaaru Lac Rose yi ma gis guddi yi waaye.
Kon te ñu la jox Pam Ndoye rek.
Non, non, Pam Ndoy moom du ma bëre ak moom.
Ndax lan?
Magam laa soxla. Pam Ndoy maa ngi moom ay daf may bégee.
Yow ba demoo ci Mara ñu ne la Lac Rose baax na rek nga yaakaar ni.
Non, man instant yi déglu ma la, man sama bët dafa am fu ma ko teg. Man instant yi déglu ma la, man du ma man gars yi rawuñu ma. Man du ma fi nekk gars yi di ma jéem a raw rawlu ci mais comme lu ma la wax, loolu du làmb.
Yow Papa Bali Bali daan la nga rawuñu la.
Loolu du làmb.
Moom mu ngi koy ba muy lim keroog ay palmarèsam boole na ko ci.
Bu ko si limee nag nit ñi ne ko bul lim loolu, kooku magam daa gaañu tey ngeen xëy bëre, kooku loolu du làmb. Kooku ñëwul sax ak confiance. Loolu ku koy ndamoo yaa ngi ndamoo loo xam te ne xamoo sax li ngay kii. Man loolu du ma ko boole sax suma ay defet.
Eh waaye ndaw. Non, Bou Siteu nag yaa neex.
Barki Alxuraan. Non, loolu du ma ko boole sama ay defet. Barki Serigne Bamba.
Yow ñu jox la avance, jox ko avance.
Non, mais damaa xam ne loolu du ma ko boole suma ay defet.
Eh mais yow yaa neex. Mais waa, mais dinaa la wax leen de, gis nga Lac Rose moom su arbitre sifflé day jaat, day xeex, day attaqué. Est-ce que attan nga loolu, Bou Siteu?
Barki Yàlla, Lac Rose bu ma attaqué, bu ma ko remisé mu wàcc. Barki Serigne Bamba.
Bul yëpp sénégalais yi nag.
Non, du leer, man booy yi maa leen dàq xeex ci làmb ji.
Waaw,
Barki Serigne Bamba Mbacke.
mais yow lii kañ nga ko commencé yow?
Non, du cadre commencé, maanaam guddi yi dafa am niveau bu ma nekk. Man du ma la nëbbu de Bamba. Temps yee nga xam nga gëj nañ def émission ma ak yow. Temps yee nga ma doon jël nag ak temps yi ça fait diamétralement opposé.
Du benn.
Léegi sama niveau dafa yéeg. Man sama niveau fooyewu ma sama niveau. Man kuy ñëw di fooye sama niveau sax dama naan kii yow kii dafa xamoo niveau bu ma toll waaye.
Puusal ne.
Mais yow man ma nekk ci niveau bu doy waar, niveau boo xam te nii kilifa yi ñëpp niveau bi la ñuy waxtaanee.
Mais Bou Siteu, Bou Siteu ci yan loxo nga ne yow? Ci yan loxo nga ne?
Ay loxo yu doy waar, ay loxo yu wóor.
Yow Fass nga bëgg a dugg.
Fass laa bëgg a dugg, il faut que ma dugg ñam Fass, ndax man boo xoolee sama carrière man musuma dugg Fass, te dafa jot Bou Siteu dugg Fass.
Ñama ko. Ah, du yoon. Non, du yoon, du yoon.
Non, il faut que ma dugg Fass, yëngal Fass, génnaat.
Eh waay.
Barki Alxuraan.
Mais de yaa ngaa dégg Fass duñu combine bëri.
Non, Fass du ñu combine bëre, mais tamit ikiri Mor Fadam du ñu combine bëre. Ñun ikiri Mor Fadam kenn xamee waa Géejawaay kenn xamee wu leen combine bëre. Kon Lac Rose dafa jot mu jël sama avance ma ak moom.
Lac Rose a ngi nii, waxal ak moom.
Lac Rose, sama avance laa bëgg nga jël ko, nga bàyyi wiiri wiiri bi, wiiri wiiri jaari ndaari, te yàgg-yàgg dinañ daje Lac Rose.
Ki ne gëm na fit de.
Te fu ma ko fekk ci stade naa ko dóor embuscade, dugal ko Non, ba du ma la nëbbu de instant bii, maanaam guddi yi dafa am neneen lu may ñëwaatee ci, il faut que ma may làmb, damay làmb léegi.
Ah non, yemal rek ci toog ci site bi nag di wax ak moom. Ah,
Lac Rose fu ma ko fekk ci stade naa daw dox ci gardam dugal ko ku.
Lac Rose kon del préparé.
Non, na nga préparé, man bu bëre yi léegi ku ma ci fekk stade nii damay dal sa kaw de, ba ñu may sax CNG woo ma aj ma.
Non, déedéet nag, déedéet, seen temps yi dañoo gaaw a ajaate de.
Tàppatuma loolu. Waaye déggul ma la, man il faut que ñu man bala nga maa mën a def mbër dëgg-dëgg nga aj Bou Siteu benn deux, benn un mois.
Non, waa lambay grève moom.
Waa lambay grève mooy loolu.
Lambay grève. Yow kenn du laaj.
Te léegi sama papa mooy président CNG Malick Ngom. Ah, kon moo la instant lu ma neex laay def ci lamb ji.
Eh waay, loolu day baab la moom.
Lamb ji instant lu ma neex laay def. Malick Ngom mooy suma papa, yéen ñëpp xam ngeen ko.
Si
Malick Ngom moom mooy seul arbitre boo xam te ne nii mooy taxaw ne Bou Siteu mooy sama mbër, moom ragalu ko.
mës na la arbitre. Waaw. Oh.
Malick Ngom fu mu toll nii foo ko dékkee mi ko na ko Malick Ngom kam mooy sa mbër ci booy yi, ci mbër yi, danaan la Bou Siteu, fu ne la ko wax.
Waaw waaw. Est-ce que xam ne dina la woon ne la bàyyil bàyyil Lac Rose bul laal foofu.
Wallaahi du moo Malick Ngom xam na sama bëre.
Mës na la arbitre.
Mus na ma arbitrel sama combat maag bu ndaw ba may zongale bu ndaw.
Ya baa yaa daanu. Eh waay ndaw.
Maanaam dafa gis ma bëre fa combat tactile la gis ma bëre ko fa si kii boobu.
Waaw.
Mu xam ne Bou Siteu mii kii mbër dëggantaan a ngi ne kii ku ko jàppale mu dem.
Mbër la ko jàppale mu dem.
Ba est-ce que xam nga ne Malick Ngom moom moo ne ma yow Bou Siteu jour bu la nit jàppale ba nga dem Amérique, gars yi gis mbër kaamil.
Eh waaye ndaw.
Barke Serigne Bamba.
Mais ni nga toll, est-ce que ni nga ko dépassé Bou Siteu comme état bi nga yor nii?
Comme mais la mooy état bi, man may xale bu ndaw, man instant yi xanaa xamoo ne man instant yi dama jàpp ne sax man maa ngi soog a dugg ci làmb. Man instant yi passé nii fàtte naa ko de. Instant yi dafa am beneen niveau bu ma nekk.
Ama Dia.
Nekk ci niveau gars yi fu ñu dox romb ma dox romb, gars yi Bou Siteu la ñuy topp. Gars yi xam nañ loolu.
Kon nouveau boo mësoon a yor rek, nouveau bii ko gën.
Kon dèjà fii lal ah
Nouveau boo mësoon a yor, nouveau bii moo ko gën.
bii moo gën a garaaw yooyu. Déggoo man la ay Lac Rose nii fu ñu doxee doggali, Bou Siteu jaar ne doggali, Bou Siteu la élèves yi di topp. Barki Alxuraan, Bou Siteu la jeunesse bi bëgg. Man maa fi nekkul di xaritoog mbër, man Lac Rose xaritoo ma ak yow. Li ngay ñoddi sama diggante ak maa yow, sekku ma ak yow ay xaritoo. Man làmb laa sekk ak yow. Nekk fii di xaritoog ay mbër gaan ngeen war a bëre gaan ngay xam nga man nekkatuma si yooyu, xaritootuma ak benn mbër, damay liggéey.
Waaye waale kaa ñu jox la jëm ci.
Non, jam téeri moom du ma ko jël. Non, jam téeri Jamteeri du ma, est-ce que xam nga lu tax ma la Jamteeri du ma ko jël?
Ndax lan?
Te parce que dafa nekkoon écurie Mor Fadam. Jamteeri dafa xam sama bëre.
Déedéet, yaa ni doo xaritoo.
Waaw, mais dafa nekkoon sunu écurie, mu xam bëre Bou Siteu.
Waaw. Mais nekkatu fa.
Mais dafa xam sama bëre.
Déedéet, amul loolu.
Man du ma bëre ku xam sama bëre.
Danga ko ragal rek nag.
Non, du cadre ragal sax.
Non.
Jamteeri daa xam sama bëre. Li may wax, l'homme fort bu Kayaar xam na li may wax.
Malick Niang miy ñëwaat kon nañ la ko jox.
Kan?
Malick Niang.
Non, Malick Niang moom instant yi daa découragé, bàyyi na làmb.
Waaw, mais
Instant yi Malick Niang 12 ans mbër, benn mbër jëlul ko 12 ans mu découragé bàyyi.
waaw.
Te loolu dafa war a denc làmb. Gis nga am na mbër yu bëri yoo xam te ni xam nga ñoom ñoo génnee yenn mbër yëpp ci làmb.
Ci làmb.
Ndax xam nga sa moroomu mbër ngeen nekkandoo ci làmb, xam nga ngeen tollu yenn dayoo yi ñëpp di daw bërëb bi.
Waaw. Ni doo ko jël.
Malick Ngom gars yi dañ ko daw yàqal Malick Ngom ay centaine de millions lañ ko yàqal.
Malick Niang.
Li ay Ama Baldé, Modou Lo yi di fayeeku yi yëpp, moom dafa waroon a fayeeku loolu.
Waaw, mën na ko fayal. Ndeysaan, wax nga dëgg de.
Mais moom yenn naw la mbërëm yi ñoo ko war, ñoo ko yàqal ci làmb.
Oh.
Non, amul woo 12 ans.
Bañ ko jël, mais dafa bëgg a dóore.
Mais làmb ak dóor ñoo ànd, bëre dóor lañ wax.
Yow mi boo demee bay dóore kenn du la jël.
Ah, kon de naa xam ne si kanam tuuti kon kenn du ma jël.
Da nga jàng xeex.
Moo yow doo ma bàyyi. Guddi Bamba daa am nu may ñëwaatee ci làmb de. Jeunesse bi dañ maa yab de.
Eh.
Yii jeunesse bi instant dañ maa yónni yàqamti ma. Non, te waruma war, man waruma taxawaalu sax. Non.
Léegi nag ñu ngi jëm ci benn combat muy Siteu ak Balla Gaye. Combat bi dina di si yow de bu
Siteu?
ak Balla Gaye.
Non, Siteu ak Balla Gaye, non, loolu lan lay diisee si man? Yow mbër yooyu noonu ñoom ñaar ñëpp, Siteu ak Balla Gaye jëluñu avance.
Waaw.
Ay centaine de millions lañ jël avance. Est-ce que kamoo si woo Bou Siteu ne ko Bou Siteu am teel 200 wala 100 mille?
Sa toomaa joxu la.
Non, du cadre jox sax. Fii ku fi am sa kër bàyyi ngay yóbbu. Man bàyyi ma leen xel de, ay Siteu ay Balla Gaye de, man li ñu am dama ko war a am. Man nekkatuma fii naan ay mbër comme Siteu ak Balla Gaye di bëre nga bëgg ñi bëgg a Bou Siteu, amul lu ma ciy wax lu dul ñoom li ñu am laa bëgg a am. Man nekkuma ci yooyu.
Balla, xam nga Balla moom doo bëre ak moom.
Non, loolu munul nekk sax.
Waaw, xam nga mënta ne.
Non,
Siteu tamit moom nga tuddee sa bopp doo bëre ak moom.
munul nekk.
Waaw. Moo tax ma ne combat boobu dina diis ci yow.
Yee ñoo du diis si man. Man dara diisul ci man.
Da ngay neutre.
Wallaahi dara munul diis. Man sama combat rek ay diis si man. Waaw, sama bisu làmb rek mooy diis si man. Mais amul kenn koo xam te ne nii gars yi bokkuma ak ñoom dara de. Amaana du Baay Faal rek lañ bokk de, dundu Baay Faal rek.
Yow moo gaañ ci làmb.
Non, awma xaritu làmb.
Eh.
Damay liggéey léegi, maanaam guddi yi amatuma xarit si làmb ji.
Waaw, lu tax loolu?
Damay liggéey.
Lu tax loolu?
Lu tax loolu muy fii xaritoo bi amul benn sens. Mais pourquoi mbër ak mbër di xaritoo?
Dalay xeeñ ay combat.
Pourquoi loolu?
Te bokk loolu écurie.
Waaw, bokkoo leen igri, bokkoo leen dara, làmb moo leen boole, ngeen war a liggéey, nekk fii di xarit. Ay xaritoo affaire u tapet la. Ma xamal la loolu.
Tapet.
Man benn xarit laa am ci làmb ji, muy Ama Baldé.
Waaw.
Amul keneen, amul keneen.
Eh. Da nga ko ragal kon. Ndax làmb mën na leen a boole.
Non, ragal? Non, du cadre ragal sax.
Lan la?
Non, maanaam xam nga làmb ji munul ñàkk nga am si koo xam te nii da ngeen di toog di fréquenté ndoo di toog.
Xam nga yow yaa wax sa wax weddiwaat sa bopp nag Bou Siteu. Yaa ne amoo fi xaritu mbër bëgg a xëcc xarit.
Non, am nga ma xaritu ma, mais si cadre Ama Baldé Baye Fall la ñu noonu.
Da ngay daw làqu rek.
Ama Baldé Baye Fall la.
Làmb ji bëri na ay Baay Faal la.
Non, ba bëriwul ay Baye Fall.
Luy loolu?
Baye Fall yi dañ leen di compter de. Waaye fii mbëri fii woote woon seen point de presse yooyu noonu gaan ànd ak président Macky Sall ba pare nga bëgg a wax ay Baye Fall.
Eh, loolu passé na.
Non, amul passé. Xam nga sénégalais yi dañoo gaaw a fàtte te Ama Baldé jàmbaar la. Ama nañ koy waxal jàmbaaram.
Ndeysaan.
Ama ba mu méttee ba métti millions yi wër ko, gaa yëpp a cuub seen drapeau dem woote ji point de presse.
Oh.
Ama Baldé rek moo si toog neex day xonet ne lii du ma ko laal, alal ji lewul, lii deret la.
Mais am na ñu ne lim daanu moo tax ñu bëgg a tëj làmb ji de.
Non, non, du cadre mbëru Sonko sax te parce que Ama Baldé ñëpp xam nañu Ama Baldé ndaanaan la, jàmbaar la.
Mbëru Sonko la nee na.
Ama Baldé jàmbaar a ngi noonu, mbër kaamil a ngi noonu, kooku du wor, kooku gaynde la. Man damaa xam nit. Ama Baldé bu nekkoon yeneen façon nit comme yenn mbër yi nii wallaahi ma boole ko ci classe foofu noonu. Mais Ama Baldé champion la, jàmbaar la.
Mais mbëru ko daan.
Kooku ba mu méttee ba métti bokkul suñu war jeunesse bi.
Mais mbëru ko daan.
Ba pare mbër yi ngay dégg ci lamb ji VIP yëpp kenn gënu cee nekk Ama Baldé VIP.
Ndax lan? Ñi ko daan nag, ñi ko daan nag.
Bokkuñu sax. Ama Baldé rek moo fi bëre, gaa yëpp ñu bëri am ticket dugguñu. Kon kooku jeunesse bee ko bëgg. Ama Baldé li muy mu ñi koy topp gaa yi bokkul sax. Ndax ba mu méttee ba mu métti laa lay wax. Fii fàtte xaju fi.
Yow nag kenn gisu la woon de yow it.
Ba pare benn message laay jàllale waale. Xam nga yi fi ab kii woon nii Gars yi jox terrain yeeg Yàlla ma gën a xam fii mbër bu fi mbër bu ma dégg cité mbër yi terrain force damay ñëw dóor sama 300 mètres carrés ma xool kam mooy ñemee dugg suma ay terrain. Barki Serigne Bamba, gars yi terrain yi ñu leen fi mayoon ni fàtte wuñ ko de.
Ah.
Fu ma dégg cité mbër yi wala ma dégg mbër yi fii terrain, man ma ñëw dóor fa sama xàll collectif comme ñëpp.
Eh waay, ñëw bokk. Di nga xam ku lay defal këyit.
Amul yooyu te parce que alalu réew mi la.
Eh waay ndaw.
Barki Alxuraan, man mooy loolu de.
Bu li nga wax yomb na de.
Non, du cadre yomb sax.
Nga dégg ay terrain rek dem dagg.
Barki Serigne Bamba, mbër yi fi woote woon seen point de presse, terrain yi leen fi joxoon laa fàtte wuñ ko.
Non, mais jotuñu ci de.
Jotuñu si, moo tax man la foo fu ma dégg ay cité mbër, man xanaa xam man dama nekk ci làmb di am yu may ndoxte di topp ay affaires yoo xam si suuf yoo xam te ne waa axlu làmb sax xamuñu ko.
Ok, link la loolu.
Ñoom seen link la ñoom.
Ok.
Seen link la. Mais man maa ngi ci làmb de, man fàttewu ma de. Man dafa am yoo xam ne dama koy ndoxtu ci làmb ci suuf te maa ngi ci ndoxtu ay ndoxtu yu doy waar.
Kon gars yi amaan nañ problème.
Bëgg fii kenn du fi sàqatoo jeunesse bi de. Bou Siteu la mbëru jeunesse bi. Waaw, dëggal jubal leeral rek.
Léegi keroog bi ñu daanee Ama Baldé noo def?
Waaw, nu ma def rek muy xam nga am déception. Waaw, am déception xam nga.
Nga xam ni gaynde daanu na.
Waaw, ma xam ne ndeysaan jàmbaar daanu na jàmbaar, maanaam Ama Baldé da nga koy xool la xam ne kii blessure bu doy waar lay bëre waale. Barke Serigne Bamba, Ama dafa blessé, dafa blessé de.
Blessure lan yow? Yow ban blessure? Luy loolu? Blessé ci fan?
Alxuraan, Ama dafa blessé.
Fan? Moom moo la ko wax.
Fan yi rek di nga gis affaire yi génn. Barke Alxuraan, Ama dafa blessé yow.
Yow la ko wax.
Dafa blessé nga naa ma yow la ko wax.
Déedéet, bu la Franc jàppee nga naan ay Ama dafa blessé.
Ama Baldé Franc daanul Ama Baldé bu fonctionné, Ama Baldé bu nekk. Ama Baldé 2015 daa xam nga ne Ama Baldé bii nga doon bëreel bokkul ak Ama Baldé yee passé de.
Bi ban Ama la?
Bii Ama Baldé bu blessé la ba xama Ama Baldé bu mel ni ku découragé ci làmb ji, Ama Baldé boo xam te ne kii dafa mel ni ku yàqamti làmb ji gaaw jeex.
Mais niñ ko daanee gars yi neen dafa yomb.
Non, déggulu ma la wax, mooy Ama Baldé bu blessé rek ak Ama Baldé boo xam te ne nii fonctionné wul ci làmb ji. Yee, ci làmb laa nekk man, lu ma la wax ci làmb takkal téere.
Ama fonctionné wul. Kon yow avant làmb ji xamoon nga lii.
Wallaahi
Bu bàyyi li nga.
man ci biir géew gi rek ba Ama Baldé di def yenn dernier réglage mi ci biir géew gi. Barke Serigne Touba Mbacke, xam naa ne Ama Baldé bi tey lii du bisam, te maa ngi toog fu ma toog xam ne tey Ama Baldé moomul bis bii, ndax man nekkul Ama Baldé bi ma daan gis moom laay gis.
Oh. Eh. Pourtant bu dafa xam làmb.
Barki Serigne Touba Mbacke, man mbëri ka moom ci gën a gars yi ngay gis ñuy ñu naan ay influenceur làmb, ay chroniqueur, ñoom ñëpp maa leen gën a xam làmb.
Waaw, waaw. Ay expert a fi ne de.
Man dama tarbiwu làmb, man dama topp làmb, man dama tarbiwu làmb.
Ay expert. Waaw, da nga ko dund.
Waaw, dama ko tarbiwu, topp làmb, xam làmb.
Léegi sax duñ la jox Franc.
Non, instant yi moom mooy loolu. Non, ay Franc yi du ma nekk fii. Franc tey jii bu ma ko jëloon tey dama koy may tur rek. Barki Serigne Bamba, Franc tey jii bu ñu doon bëre tamit dama koy may code de popularité rek.
Waxuñu la loolu, nga jël ko lañ la wax.
Non, waxee ma foofu, maanaam code de popularité rek la nga koy may.
Mais jëlal Franc.
Alxuraan.
Ousseynou Laye ngi seetaan, jëlal Franc.
Non, moo lan laay dox di jël Franc? Franc deful dara ci làmb.
Eh. Dan bu mat ji.
Bombardier paala.
Dan soq.
Bombardier jamonoy Mor Fadam manga ko ku koy daan di koy ndamoo, mais nañ waxante dëgg rek.
Waaw. Kon du ko namoo.
Barki Alxuraan.
Eh.
Jee.
Mais daan na soq.
Waaw, Franc daal instant yi, waaw, Alioune Seye 2 ngi taxaw di ko xaar.
Waaw. Da nga koo dóor. Léegi da nga barrage léegi yow.
Alioune Seye 2 mu ngi taxaw di ko xaar, xam nga. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi taxaw di koy xaar daal.
Mais mook Zarko nag.
Waaw, ñoom ñëpp ba tey Zarko tax génnul foofu.
Wala Modou Lo, Modou Lo moo tax.
Non, du cadre Modou Lo sax, mais mbëri gars yi dañuy liggéey léegi.
Dañuy liggéey.
Dañuy liggéey yow te yow gis nga làmb ji, temps bi du la fi xaar.
Ok.
Xam nga at yi du la fi xaar tamit. Waaw, yow yaa ma gën a xam. Barke Serigne Bamba.
Mais kon instant yii nii kon gars yi ñu ngi dox sa combat.
Waaw, ku si mel ni Ousseynou Laay rek mu ngi ciy dox.
Ousseynou Laay.
Ousseynou Laay mel na Cambérène.
Ndeysaan laay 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 Maxtaar.
Waaw, moom promoteur la boo xam ne gars yi war nañ ko bàyyi xel.
Waa si nañ ko bàyyi xel.
Ndaanaan la ci xam nga te xam nga yàgg na fi tëgg ay journée yu mag.
Jàmbaar la.
Waaw, mais gars yi dañuy gëstu promoteur yi ndaw yi quoi.
Surtout loolu.
Ay ku ci mel ni ay Ousseynou Laay, ñooñu bëgg nañ mais wanaguñ leen lu tax ñu war a fixé wu ci làmb.
Ousseynou Laay. Waaw. Ay Ama Dia.
Gars yi am nañ moyen bi de.
Waaw.
Ba pare Ousseynou Laay, est-ce que xam nga ne mu ngi dox combat Mor Kankang ak Guy gi?
Eh.
Wallaahi tey rek woo na Père Djili
Mais loolu njarndem la de.
ménagère Guy gi. Wallaahi Ibou Laay moom kii Ousseynou Laay.
Bon, moom guy gi yaa koy yóbbu.
Non, mooy loolu. Barki Alxuraan.
Yee.
Mais sa diggante ak Ama Dia, bëre bi dafa xaw a bari de.
Non, Ama Dia moom bëre bi demeewul noonu pour man.
Non, non, bëre bi dafa bari.
Non, wallaahi pour man bëre bi demeewul noonu.
Xoolal, maa ngi yow ay wax. Non, bëre bi demee na noonu nag.
Serigne Touba, Ama Dia maa ko mën wallaahi.
Damay bañ nga am ci lu la bett.
Non booy, maa leen mën man, booy du ma taxaw ak ñoom sax. Non, booy du ma taxaw ak ñoom sax.
Day xeex, day bëre.
Waaw, man tamit mooy loolu, kon ñaari xeexkat la.
Non, moom ci victoire la jóge.
Waaw, bu moom si victoire la jógee, man nag si sama niveau bi ma jógee, niveau bi ma nekk ak ay victoire, man maa ngi mel ni ku tegale ay 10 victoire.
Mais jóge ci niveau ak jóge ci défaite, jóge ci victoire, ban moo gën?
Si niveau, man niveau rek laay topp.
Yow toppoo victoire.
Parce que victoire sax day xaar niveau rek. Man niveau rek laay topp. Man fépp li ma mënti mel, sama niveau moo ma ko may. Fu ma mënti yegg, niveau bi ma fa yóbbu.
Kon fi mu ne boo xëyee kenn tudd la sax da ngay am problème.
Non, ah yow xam nga ni Bou Siteu chaque jour gars yi dañ koy ŋawte ŋawte di koy laajte.
Mais temps yi téléphone bi amul jàmm.
Non, téléphone bi amul jàmm, xam nga ni guddi yi nii mooy loolu. Gars yi dañ ma war a tëggal laa ma bëre.
Mais temps yi 14 nga yoroon, lu wàcce niveau bi tamit.
Non, xam nga rek, waaw, niveau bi moom yaa ma gën a xam. Yenn saa yi day laaj, xam nga yor kóol bu yam, xam nga. Waaw, yaa ma gën a xam, mais mooy loolu daal, yaa ma gën a xam.
Yéegaatal nag.
Ndeysaan, billaay.
Niveau bi, yaram bi, niveau bi yéeg na, mais matériel bi niveau bi yéegul de.
Non, niveau bi yéeg na. Boo xoolee tey li ma sañse nii rek.
Def ko ci ay verre.
Waaw, ku si mel ni sama xarit Bas borom Kër Masaar. Waaw, moom moo ma solol lii, xam nga.
Fexe nga ba moom ay verre wala.
Ndeysaan, non, feer sama lug la. Waaw, di bëggee Bas bu baax ah. Waaw, place Sob. Place Sob benn bitig bu mag la boo xam ne ay dàll ak lépp lay jaay foofu.
Jaaykatu verre.
Ñoom ñoo ma solol tey li ma sol nii yëpp.
Ndeysaan. Eh, gaañ na.
Waaw, ku si mel ni place Sob ah, Bas maa lay bëggee, di bëggee mafia bi ñëpp nag. Waaw, nit ku baax la te booy bu gëm liggéey la. Waaw, te jeune la, booy bu ndaw, booy bu xam te ne xam nga am na vision daal. Waaw, xale bu
Gars yi nag nee nag na nga wut oto.
ah dafa jot de. Saa yi moom sama niveau moom dépassé na moto.
Gars yi li ñu lay woo ci tali bi dafa bari te ngay dawal ñu lay woo wóorul.
Te man lu ma si gën a métti, damaa am permis te aw ma oto.
Luy loolu?
Am permis te amoo oto, looloo ma dal. Te loolu xam nga ne loolu délit la, délit bu rëy la.
Deli la.
Ngay doxantoo sa permis te amoo oto, loolu délit bu doy waar la.
Léegi fi ñuy jeexalee ñuy jëm ci làmb, ñu ne arrêté nañ ko. Tey jii ban kàddu nga ci sànni ak looy ñaan ministre bi?
Waaw, kàddu bi ma ci waaw, kàddu bi ma ciy sànni rek mu nekk kàddu boo xam te ne xam nga. Waaw, un fokk ñu gars yi defaraat làmb, xam nga. Waaw, un fokk ñu defaraat làmb, xam nga, xam ni làmb suñu cosaanu maam la.
Ndeysaan.
Waaw, làmb suñu cosaanu maam la, xam nga, yi fi am nii yëpp gis nga dese bi ci am.
Waa si
Waaw, te loolu waa làmb war nañ génn di ci wax. Waaw, man gëwuma làmb di neex chaque jour, man may topp di wax ci làmb neexaayu làmb, mais làmb jour bu amee naqar kon dañoo war di génn di wax ci naqar bi.
ñuy wax ci biti.
Te parce que man maa fi nekkal jeunesse bi, te parce que Babacar moom ñu jël ba kanam dóor ko birig mu génn àdduna, kooku ci jeunesse bi la bokk, te kooku doomu Sénégal la.
Oh, dem nga fa.
Demaguma fa, mais maa ngi dégganteel ay xaritam, ay gaanam laay dégganteel.
Bu ñu tooñ waay.
Waaw, te dinaa dem jaale ji.
Dema ko
Waaw, mu nekk loo xam te ne nii lu metti askan wi la, metti tamit waa ak lu làmb.
mais kon waaw. Ndeysaan.
Est-ce que xam nga loolu ak a metti ancien gourouale, ancien gourouar yëpp la metti.
Bàyyiwuñ fi loolu.
Barki Alxuraan, bàyyi wuñ fi loolu. Tey jii nii Mor Fadam boo ko fëggoon ci bàmmeelam ne ko axlu làmb gaa yi def nañ kirim, du ko gëm.
Ndeysaan, daan du dëgg.
Nga fëgg ndeysaan booy bambara ne ko axlu làmb maam góor gi njaay, nga fëgg la ne leen axlu làmb rayati nañ nit, duñ ko gëm.
Maam góor gi Njaay. Oh, billaay ndeysaan.
Te parce que ñoom bàyyi wuñ fi woon loolu Mor Fadam noonu. Kon tey ñun dañoo war a wane image bu nice, surtout ma jeunesse bi.
Ndeysaan.
Jeunesse bi na gaa yi gën a yeewu, gaa yi nañ bàyyi affaire banditisme, nañ ko bàyyi, amul sens.
Amul sens.
Man jeunesse bi laa fi nekkal, man jeunesse bi rek laay war di yedd. Man damay war di sensible, man influenceur la boo xamante ne nii damay influencer jeunesse bi si loo xamante ne nii xam nga ñu ciy dox si lu rafet. Jeunesse bi nañ bàyyi affaire banditisme, affaire banditisme amul sens.
Amul sens. Amul mucc de.
Ay kaso yoo xamante ne di dem di jàppante di dem di ñëw, ban sens la am? Nañ taxaw yërëm waajur yi.
Sonal sa waa kër.
Yenn saa yi ma gis ndeysaan ay boo yoo xamante ni ndeysaan ci kaso bi la ñuy nekk, ñu tàggaleen seen papa wala seen yaay.
Oh waaw, lu metti. Dal na sama xarit Ibra Diouf.
Te ndeysaan ñu bëri duñ maanaam nañuy yërëm suñu yaay yi.
Ndeysaan.
Loolu dafa metti, nga nekk prison sa yaay génn àdduna sa ginnaaw wala sa papa. Te ndeysaan doo xam ñoom bëgg. Gis nga doom dafa nekk loo xam te ne gis nga ñun willaay jeunesse bi war nañ gën a bàyyi xel, ñu bàyyi affaire banditisme, bàyyi affaire xam nga def affaire violence.
Daa sax si xol.
Te parce que yow buñ la jàppee rek say waajur wallaahi yaa ngi kaso de, mais yow doo xam lu sa yaay di dund.
Des fois sa jabar am doom sa ginnaaw.
Yenn saa sa yaay yor bool ndeysaan di la ko yóbbul fu mu romb koñ bi, ñu ne ko ndeysaan doom bi de mu ngi prison, moom lay yóbbul añ.
Des fois sa jabar ñibbis si sa ginnaaw. Oh,
Mais boy yi nañuy dawal yooyu seen yaay yi, seen parents yi.
noppal seen yaay, noppal seen
Di invité yenn, xam nga, waaw. Te damay gis yenn boo yoo xam ne dañuy tëdd prison génn, xam nga, nga war a invité waat lu la fay yóbbu, nga jéggi jéggi toog rek ñu ne la jàppaan nañ ko.
Léegi
Sa yaay toog di koy xalaat, di koy misère ba génn àdduna.
yaa ko tey. Mais léegi léegi lan ngay ñaan ministre bi?
Booy nañ yërëm suñu yaay yi. Barke Serigne Bamba.
Ministre bi lan nga koy ñaan?
Waaw, ministre bi lu ma koy ñaan rek muy maanaam, xam nga, il faut que ñu mel ni ko, il faut que làmb dañoo war a yar làmb. Un an 6 mois yoon la ñu tëj làmb.
Yow bu yow mbër nga de.
Mbër laa, moo tax man la du ma xool suma intérêt, du ma xool sama intérêt de.
Waaw. Yow looy lekkee ak looy naane yow?
Lu may lekkee comme
Bu làmb amul.
luy làmb am, man ñaata man kañ laa gëj a bëre? Léegi ma am at bëréew ma.
Waaw, mais làmb la ko may de.
Làmb ma ko may, mais aw ma combat, jëluma avance, jëluma tous.
Yow da ngay war làmb yow.
Non, du cadre war làmb.
Ah.
Man léegi maa ngi ci yeneen niveau, maa ngi ci niveau showbiz, maa ngi ci publicité yi, maa ngi ci contrat yi.
Soo bi
Kon dafa jot ñu yar làmb. Làmb buñ ko tëjee tey jii benn un an 6 mois bu ima waa taxawal un an 6 mois ñu yar làmb, kenn du dégg biir wi làmb.
un an. Mais est-ce que xam nga ne yow sax boobu boobaa yow mii mën ngaa nekk ci danger. Mbëri dañuy wàcc ci terrain bi de.
Waaye ban waa ji, gars yi dañuy wax nii rek, guddi yi guddi Ousmane Sonko la de.
Ah.
Fii ku fi wàcc terrain bi, jeunesse bi ñooy génn dal sa kaw. Est-ce que xam nga ne réew mi li fi amoon amatu fi de. Ay nekk fi naan ay wàcc terrain, ay grève. Maanaam léegi ku génn di grève si guddi yi ñi yor réew mi, boo génnee di grève, jeunesse bi day am benn mafia bu Siteu bu génn ñëw dóor leen embuscade. Fii ku fi génn di grève ba sama mafia Tiwaawan Pël bi Namara bi, su ma la fekkee ngeen di grève, moo leen dóoree embuscade, di ngeen génn foofu yëpp.
Mais mbër mu grève moom baa neex naa jékku.
Waaye yow dama bàyyi yow.
Waaye yow de nee nga mbëri daa bëree tàppe.
Non, waaye dama bàyyi ban grève. Maanaam fii ni ban mbër bu mag moo fi fayete ay boo daan leen kaa leen génn ngeen xeex.
Mais mbëri sax mosuñu ko def nag.
Musuñu koo def. Moo tax man la jeunesse bi dañ leen a weddi. Seen point de presse bi ñu fi defoon, encaissé ay centaine de millions.
Dégg naa dañ laa paasul rek moo tax.
Non, du cadre loolu. Man loolu woowoon nañ ma si sax.
Lan la? Eh.
Barke Sëriñ Bamba, man la ne man kenn du ma sàkkatoo. Man ay jakarta ak ay millions lu ne tegal nañ ma ko sama kanam ba muy gën a metti nag. Gars yi ku ne di encaissé jakarta yi, temps yi nga koy dégg.
Oh. Jakarta.
Nii laa taxawee oto bi taxaw gafion jakarta bi ay millions, barki Sëriñ Bamba.
Di séddale.
Mais tey jii loolu bu ma ko jëloon tey jii ne fi ñuy wax gars yi, man dañ ma fay boole.
Si.
Mais pourquoi may def loolu? Ndax lan?
Kon doo mën a wax ni.
Moom laa la wax. Moo tax man jeunesse bi rek laay topp. Man soxlawu ma dërëmu nit, man jeunesse bi rek. Te parce que dama dund jeunesse, dund banlieue.
Ndeysaan.
Gis nga nit boo dundul banlieue rek, kanaara rek ngay mën a nekk. Da ngay war jeunesse bi rek ngay fiy nekkee.
Mais léegi instant bi bu ñu tëjee làmb, ñi nga xamante ni ñoom dañuy dund ngir làmb, ñooñu nan la ñuy def?
Waaw, nu ñuy def rek muy maanaam kon gars yi nañ lamb yi dafa yaatu, kon na gars yi di rafetal.
Mais lan la ñuy def? Ñaanal kay ñu ubbi làmb ji.
Non, mooy loolu. Affaire yi daal bàyyi nañ ko ci loxo justice, xam nga.
Waaw, juste.
État bi, xam nga, ñoom ñu ngi si affaire yi. Lépp lu ñu wax baax na. Daan buñ génn dóor ko làmb, kontaan nañ ci.
Waa léegi
Ndax bakkan dafa foor. Gis nga, du ma la nëbbu tamit, bul xool sa intérêt yow it. Bul xool sa intérêt di wër di jël mbëri di dem stade interview. Maanaam nañuy xool bakkanu sénégalais yi. Tey jii nii kooku ñu jël bakkanam tey jii, man dama ko jàppee sama mag bu génnoon, comme sama mag yi gis nga nu ñuy génnee di dox, dama jàpp ne sama mag bu génnoon ñu ray ko.
ñu bom ko.
Mais yow xool nu muy méttee ci xol.
Day metti.
Ku ci nekk nag na nga ko jàppee nii ki def loolu, mais ku ci nekk xoolee ko sa bopp.
Mais est-ce que xam nga ne loolu ñu mooy topp football, topp basket, ñooñu di def loolu ñooy topp sport yëpp.
Waaw, moo tax gars yi xam nga violence daal baaxul. Waaw, violence baaxul te man Bou Siteu man doxuma ci violence. Waaw, man ci dëggal, jubal, leeral. Waaw, man du ma xool suma intérêt poche wala may xool intérêt làmb bay wax loo xam te ni lor ay doomu jàmm yoo xam ñu ngi jooy noppeeguñu. Yee kon justice na génn dóor daan làmb.
Gisanteegoog Sonko.
Sonko ba léegi gisanteeguñu.
Luy loolu yow li nga fi wax yëpp mooy yàgg Sonko toogoo leen.
Mais pourquoi may gisanteeg Sonko ay mu recevoir Bou Siteu? Man loolu bàyyiwuma si Sonko, loolu taxul ma toppoon Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bul ma mës a recevoir.
Lan moo tax?
Bassirou Diomaye Faye bul ma mës a recevoir. Te parce que àndewu ma ak ñoom noonu.
Nga ni ma.
Man ba may xeex combat bi du woon loolu.
Waaw.
Ousmane Sonko dana fii amul pàccoo, nañ ànd liggéey.
Mais maanaam bu ñu waxee recevoir nekkul ni maanaam lu ñu war a jox xaalis la rek.
Mais guddi yi gis nga recevoir léegi
Recevoir maanaam ngeen war a toog ngeen waxtaan ci lu bari.
waxtaan ci lu bëri. Man loolu laa gëm. Mais loolu laa gëm, mais waxuma comme man bugguma sax kuy recevoir Bou Siteu di ma jox xaalis.
Waaw, mais ñaan nga Yàlla toog
Te parce que Bou Siteu boo ko recevoir ba mu ñëw sa bureau wala sa kër ngay muy ñibbi nga yëkkate xaalis jox ko ko.
jeunesse bi ngay kaasal boobaa.
Su ma ñibbee du ma ñëwaat sa kër de.
Yaa wax lii.
Wallaahi.
Bu.
Te parce que àndewu ma ak yow loolu. Man conseil laa soxla.
Nga may conseil, ñuy waxtaan ci jeunesse bi, nuñ dimbalee jeunesse bi, nuñ jàppalee booy banlieue bi, gars yi am liggéey, booy yi yar cag-cag yi, ku si nekk mën a gis sa bopp ci réew mi.
Si. Gis sa bopp, waaw, cek-cek bi.
Man yooyu laa gëm, mais góoma bu di toog di wax sa intérêt poche. Man képp ku ma ci recevoir may ñibbi nga may ma xaalis, su ma la wanee ginnaaw sa kër dootuma fa tegal sa tànk, bu dee sa bureau dootuma fa ñëw, te parce que soxlawu ma loolu.
Bu baa dóoro. Bu baa dóoro.
Non, du cadre dóor li may wax nii, man kilifa yi dañ may déglu, dañ
Mais nag boo dem bu la Sonko woowee nga dem ñëw yor oto dinañ wax ak yow.
non du cadre kon nag ñu xam ne oto bi sama wërsëg la, parce que damaa am permis te aw ma oto, am permis te aw ma oto, te jeunesse bi yéene nañ Bou Siteu oto, barki alxuraan yee.
Waaw. Waaw, bilaay ndeysaan. Ndeysaan. Kon gars yi jox leen ko oto nag parce que buy dem entraînement di ci mën a dugg di dem entraînement yokku état bi.
Noonu la demee nag. Waa gis nga ndeysaan yokk état bi.
Yokku état bi.
Waaw, man bàyyi Bamba du ma la nëbbu de, man dama xam ni ma mel ci jeunesse bi. Man Bamba bu ma génnee, man amul fu ma dul jaar nit di ma arrêté. Man sama moto, man dañ may arrêté rek, dañ may tournel loo Bou Siteu tournel tournel, te soppe yi luñ bëgg laay def.
Moom koy feneen sax day am problème da ngay feneen rek. Ndeysaan.
Kon dafa jot nag Bou Siteu yor oto am teinte vert, teinte noire, di aj verre yi di ko wàccee.
Bu def noir defal balaa rek ku la bëgg a gis xam ne jeunesse bi la jox oto yi.
Xam nga yenn saa yi jeunesse bi ku ma gis ma wàccee verre yi, nga daw si bay ñëw bay may waa gis mu bës biton bi verre bi yéeg. Xam nga yooyu day nekk jeunesse bi, jeunesse fierté jeunesse bi la, fierté diaspora bi la.
Yaa ngi bëgg a woor jeunesse bi de.
Yee noonu la di bëggee nag, xam nga ñetti seex yi, seexu Ama Baldé yi, ay boo yoo xam te ne ay nit ñu baax lañ nekk Amérique, ñetti seex yi.
Waaw ndeysaan. Waaw ndeysaan.
Waa ñetti seex yi ku si mel ne Amet, waa Meta, maa lay bëggee bu baax a baax, boo yoo xam te ne Ama Baldé rek la ñuy topp.
Rek la ñuy topp ndeysaan.
Waaw, ñetti seex yi, ah maa leen di bëggee, ku si mel ne Baye Dame maa lay bëggee, xam nga di leen kontaanee, ak ku si mel ne seex. Waaw, ñoom ñëpp daal maa leen di kontaane bu baax, ku si mel ne xësaa. Waaw, beneen booy bi seex yi, ñoom ñett lañ, mais ñoom ñett ñëpp ay seex lañ, munoo leen xàmmee daal.
Ndeysaan. Léegi lan ngay lan waaw léegi lan ngay dénk Ama Baldé?
Waaw, Ama Baldé lu ma koy dénk rek muy maanaam xam nga gën a toogaat ci tànk yi, xam nga waaw, gën a defaruwaat, xam ne Ama Baldé mbër kaamil la, Ama Baldé yaakaaru Pikine la, te Pikine dañ koo bëgg, te Ama Baldé ay fansam toppee wuñ ko ay kii daanu na. Ama Baldé moo si mbër boo xam te ne nii maa ngi moom ñoo yem ci làmb ji ak ci jeunesse bi, maanaam jeunesse bi toppee wuñu ay victoire.
Ndeysaan.
Kon Ama Baldé ndaanaan la, te xam nga waaw Ama Baldé yenn saa yi, comme keroog waxoon naa ko sama Ama Baldé, yenn saa yi su may seetaan vidéo, yenn vidéo Falaye Baldé yi, maanaam ak nu muy xam nga maanaam gëm-gëm bi mu amoon ci Ama Baldé, xam ne Ama Baldé mii nii kii xale la boo xam te nii xam nga mbër kaamil la.
Ba gis ko. Ndeysaan. Ndeysaan.
Kon Ama Baldé na lëluwaat, defaruwaat, liggéey mbër ba pare teg si nga xaw a gàddaay tuuti, bul fi jëlaat combat.
Non jël na combat
Non, moog Reug Reug nag du bëre combat bi.
ndax la te mu lekk avance.
Non, du ko bëre. Non, du bëre combat bi.
Ah dina ko bëre nag.
Wallaahi du ko bëre. Ndax Ama Baldé mënul am blessure boo xam te ne waa Pikine gars yi di jooy pareeguñ, nga bëgg a jëlaat combat yaag Reug Reug.
Waaye yow mii.
Sa combat yaag Reug Reug doo ko bëre Ama Baldé. Sa combat yaag Reug Reug nante yëpp kenn bëgg ko. Waa Pikine nante yi ñëpp may woo ne ma bu wallaahi li nga wax dëgg la, Ama Baldé bu mu jël Reug Reug defarul. Mais Balla Gaye ba ko Boy Niang daanee, kan la waroon bëreel?
Waaw waaw waaw.
Kan la waroon bëreel? Eumeu Sène. Ñu daan ko, munu ko fa ñuqu.
Mu ne ko fa ñuq.
Kon Ama combat bi nee ko fa ñuqu, dem defaru ji de. Lamb sëw bi, lamb affaire nante la de. Maanaam Ama Baldé ku koy jëloo Reug Reug da nga ko bëgg a dugal ci saako yi, ndax Ama Baldé guddi yi Ama Baldé parewul.
Mais jàppoon ni mën naa daan Reug Reug.
Ak moo mun a daan Reug Reug, mais instant bii nii si nii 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 ak maanaam si li mu jógee nii ak ñun li ñu gis, ñu nekk ay nante xam li ñuy wax.
Ah.
Man Ama Baldé wallaay su ma namee wax si Ama Baldé, maanaam di raay raayal Ama Baldé.
Waaw nga ba ko.
Kon Ama Baldé na ma bàyyi xam ne Bou Siteu mi defe la, waaye du ma ko raay raayal. Ama Baldé sa combat yaag Reug Reug doo ko bëre, du bëre combat bi. Te boo préparé combat bi ma dóor la embuscade bu doy waar ak mafia Nomara bi. Waa Nomara yi boo yëpp laa ko wax, ak mafia Pikine bi, waa Texaco, waa tëli bu bees, nante yi ay Thier Siteu. Xam nga Thier Siteu Ama Baldé, xam nga ñoom ay Pikal, xam nga Ama, xam nga booy yi
Mais loolu Malaw Seras nga koy wax.
boo yëpp laa koy kii.
Wax ko Malaw Seras.
Jaru sax ma koy wax Malaw Seras, ndax Malaw Seras xam na ni Bou Siteu mi lépp lu mu wax Ama Baldé rek du lu ñun dañ ko war a jëfee.
Kon daal na xaaraat.
Waaw, na xaaraat moo Reug Reug soxlootuñ ko.
Mu bàyyi koog Boy Niang.
Yee magam Balla Gaye 2 nii la fi defoon, dañ ko daan mu war a bëre ak Eumeu Sène, ñu rendre ko hommage combat bi, ñu rendre hommage kii bi, rendre kii bi.
Ñu
Kon dafa jot sa combat yi ak Reug Reug ñu renouveler ko. Looloy làmb.
maa ngi lay kontaane.
Noonu la demee nag. Di nuyu àdduna ñëpp nag, di nuyu Boy Gueye.
Waaw bilaay ndeysaan.
Boy Gueye koo xam te ni éleveur la. Boy Gueye benn papisco la boo xam te nii xam nga kilifa la ci réew mi, ba pare day def ay poulailler.
Ndeysaan.
Maanaam day gañe ay marché yoo xam ne ay marché poulailler lay jaay. Kilifa la de bu mag. Amul ku koy kenn dootu ko présenté ci réew mi, yor ay poulailler yu doy waar di def ay xama ay kii mooy kii la mooy kii bu mag la yor daal.
Ay kii.
Entreprise bu mag day di kii ay ginaar. Waaw, kon kooku ak ay xar ak lépp lu am laaf wala lépp luy naaw rek moom da ciy dox, ay pigeon ak lépp. Boy Gueye nekk éleveur bu mag. Waaw, nekk koo xam te ne xam nga, waaw, mooy loolu daal, nañ ko bàyyi xel te xam nga liggéeykat la te xam nga, waaw, mooy loolu, mooy utal booy yu bëri liggéey. Waaw, moom day gagné ay marché yoo xam te ni xam nga, waaw, si wàllu ginaar yeeg lépp lu am laaf luy naaw daal, ay pigeon, waaw, ay éleveur, maanaam éleveur bu mag la.
Ay céeleeg yooyu.
Waaw, ay bu, waaw, ay céeleeg, ay kii.
Ay njugub.
Ay naat, ay yooyu noonu yëpp loo xam te ne nii maanaam ginaar yu jaune, yu ñuul, yu orange yëpp la koy yar. Wallaahi, ay ginaar yu bleu.
Ko jàmbaar la.
Lépp loo bëgg ci xeetu mala laa la wax, ku si mel ni Boy Gueye, boo contacté ak moom, moom mala sam waay mooy loolu, wallaahi dalay teg si ko.
Dafa am benn maire bu ñuy wax maire Ayta. Waaw, moom day anniversaire tey, dama bëgg nga souhaiter ko happy birthday to you.
Waaw, mère Ayta, waaw, borom mère Ayta, maa lay souhaité sunu maman borom Tëngéej. Waaw, di la ñaanal fulaay dund, ah, di la ñaanal manoore. Waaw, di la ñaanal daal yow longu fii. Waaw, di la wax ne yow daal foo jaar yoon la maman, di la ñaanal fulaay dund bu baax nag. Waaw, mbokk bi yaay doomu dàng suma xarit ko ñu Paka Boy, kon war na xam Paka Boy. Waaw, di nuyu Paka Boy bu baax, di nuyu Ñaambay. Waaw, Ñaambay borom sulu tit. Ñaambay, di nuyu ku si mel ne Asu Caam.
Mën nañoo jaare foofu sax joxaale la doomu dàng.
Waaw, ñu ngi lay yii doomu dàng moom du ma ko jël. Doomu dàngu xam ne góosam boobu ñi mu dal ñëpp a dof. Xalaatuma jël doomu dàngu. Mais yow tànnaloo ma lu nooy di ma tànnal ay doomu dàngu.
Cinevox.
Boo ma waxoon sax.
Cinevox moo nekk site boo xam te ne site niveau la, mais ça fait diamétralement opposé ak Cinevox.
Kii bi.
Cinevox site la boo xam te ne xam nga.
Gàtt bi.
Fu mu dëkk?
Foofu la dëkk, Tëngéej.
Kan la?
Waaw, moo la Tëngéej daal ñëpp a bëgg Bou Siteu foofu. Waaw, ku si mel ni jëwrin Mara, jëwrin Mara.
Wala Gamou Gueye ngay